Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi di topp seen YouTube bi tudd Diine 4 TV, ñu ngi leen di nuyoo bu baax, ziar leen, di ñaan Yàlla defal leen jàmm, defal ñu ko ci barke Alquranul Karim. Ñu war a dellu si ànd ci yi nga xam ne moom la ñu daan ànd ci wàllu tabi'a ak la ci aju. Yàlla dogal na fan yi mel na ni vidéo yi bariwut, waaye rek jamono ji moo ni tëdde ak jot gi nga xam ne bariwut, xëy na ndax lu bari bari dañ doon nekk village. Loolu moo xaw a tax maanaam fan yi vidéo yi xaw a néew ci surtout yeneen domaines yi. Waaye tey rek dañuy ñëw incha Allah ci yenn ci tabia yi ñu wax ne yàgg na fi seeni borom bañ ko laajee, ñu leeral ko incha Allah. Bu ko defee, bu ñu ko leeralee rek, jàllaat ci leneen loo xam ne dinañ ci mën a dolli ko ci wàllu Alquranul Karim incha Allah, ndax loolu ak jamono xëy na ñoo ànd. Benn laaj boo xam ne boole nañ ko ci liñ ma jox, donte concerné wul sax, xam naa ñu bari bari, waaye daal comme ki ko laaj mën na am dina ko yitteel, wax lu tax duñu génn lu bari ci wàllu, xawma nu mu ko tudde noonu, internet yeeg télé yeeg rajo yi. Loolu temps bi moo ko motewul rek. Asraar moom daanaka léeg-léeg da ngay soxla temps bu bari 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 pour def li ngay def mu ñaar yoon. Waaye incha Allahu taala du ñàkk dinañu ko def, xëy na bu ñu dinañu ci dellu si incha Allah. Bu ñu koy def, du ñàkk di nga ci am information yi bu soobee Yàlla, fii ak at mu bees mi rek, wala buñ demee ci at mu bees mi ba ca kanam, wala it beneen jamono rek incha Allah. Parce que asraar maanaam ni muy doxee, doo am temps bu bari. Loolu moom moo tax, parce que daanaka concentration bi ngay amee ci guddi yi ci kurus, bëccëg gi nga bëgg ku ci nekk li mu soxla nga bëgg ko jox, loolu temps boobu dafa maanaam day bari lool ci yow. Boo ko bëggee boole yeneen yitte yi, daanaka jot doom. Waaye daal jàppal ne incha Allahu taala nekkuñ ku bañ a dem ci média yi lu bari wala yu demee noonu, mais jot gee ñu ko mayut. Bu ñu ko mayee rek incha Allah dinañu ca dem bu soobee Yàlla. Loolu kon nga xamee ko noonu. Loolu mu entre parenthèse la ngir yow mi ko yittewoo woon di ko laaj, incha Allah bu soobee Yàlla. Kon ñu jàll ci ñi nga xam ne ñoom ñooy yeneen tabian yi bu soobee Yàlla. Bu ko defee, kii moom nee na nen la tudd, muy laajte lan mooy tabian am, lan mooy saraxam ak lan mooy étoile moom nen. Yokk na ci sax wax lan la mën a maanaam jàpp muy couleur. Couleur nag dafa xaw a doy waar loolu, moo tax sax daanaka boo xoolee duñu ko wax ci biir vidéo yi nii publiquement, parce que nit ki mën na ci jaare lu baree baree bari mu mën ko def ci yow. Loolu moom moo tax. Waaye daal tabian bi boo xoolee dafa nekk maanaam tura bi suñ ko waxee mooy suuf, étoile bi nag nekk otaaridu, di ay bisu àllarba. Loolu bu ko defee nga xamee ko noonu, mu baax ci yow lool nag. Ngay saraxe soo ko mënee ceeb lu bari, ngay saraxe dugub lu baree bare bari. Loolu moom baax na ci yow lool. Bo li gën nag mooy nga tànn chiffre 92, maanaam su fekkente ne mën nga am bu nekk 92 kilos, baax na. Su fekkente ne mënuloo ko, bu ci nekk nga wut ci maanaam 92 boo ko diviser par deux, nga wut dugub benn lim bi, wut mbo xawma, wut ceeb benn lim bi. Loolu baax na incha Allah, ndem soob na Yàlla. Bu ko defee kon étoile boobu, heure yi muy taxaw ngir nga mën cee def lu baree bari. Boo defee étoile bi, heure yi muy taxaw ngir nga mën cee def lu baree bari, nga xam ne samedi moom, xawma dimanche moom dafay génn 8, 9 heures, bu demee dafay dellu si 16 heures, te mooy 4 heures. Bu ko defee altine nag moom mu ngi génn une heure, benn yoon boobu lay génn. Talaata mooy mardi, mu ngi génn incha Allah ndem som ne Yàlla 10 heures, donc bu demee dafay dellu si 17 heures. Àllarba 7 heures lay génn, bu demee 14 heures lay dellu si. Alxames, ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, dafay génn incha Allah 11 heures, bu demee 18 heures lay dellu si. Aljuma nag moom dafay génn 8 heures, bu demee mu ngi dellu si 3 heures. Samedi mu ngi génn midi, benn yoon boobu dong lay génn.
Xamee ko noonu incha allahu taala te góorgóorlu ci bu soobee Yàlla. Kon nga xamee ko noonu te góorgóorlu ci incha allah bu soobee Yàlla. Bu ko defee ki nga xam ne moom moo ci topp, kon moom la ñuy wax Saadiya. Bu ko defee moom Saadiya mi nag tabia bi mu am dafa nekk hawaayu. Hawaayu nag soo ko waxee moo nekk ngelaw. Étoile am nag zuxratu la, mu xamee ko noonu, étoile am zuxratu la. Bu ko defee zuxratu boobu wala boog laata zuxratu bi heure bi muy taxaw, mu xam ne kon war na di saraxe tàndarma, moom la war di saraxe, moo gën ci moom incha allah, ak feuille blanche. Tàndarma ak feuille blanche la war di saraxe. Bu ko defee dimanche étoile am 8 heures lay génn. Kon 8 heures boobu sax bu ci dàkkee sarax yi baax na, bu demee dafay dellu ci 3 heures. Lundi nag moom midi lay génn, benn yoon boobu dong lay génn. Mardi moom dafay génn 9 heures, bu demee mu ngi dellu ci 16 heures. Mercredi nag moom mu ngi génn incha allah 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Jeudi dafay génn incha allah 10 heures, bu demee mu ngi dellu ci, ndem soob na Yàlla, 17 heures. Vendredi 7 heures lay génn, bu demee mu ngi dellu ci 14 heures. Samedi mu ngi génn 11 heures, bu demee 18 heures lay dellu si. Bu ko defee baax na ci moom su ko mënee mu bàyyi nag maanaam naaje jug, loolu xëy na dina ko jariñ lu baree bari incha allah, bu ko bàyyee xamee ko noonu. Bu ko defee kon ñu yem ci ñaar ñooñu rek, yokk ci lenn loo xamante ne maanaam alquranul karim la, nga xam ne di nga ko mën a jariñoo ci mbir yu baree bari. Loolu nag ki dafa wax ne maanaam xëy na lenn loo xam ne mën na dimbale nit ci bopp buy metti. Loolu nag am na ay yoon yu ci mag ñi daan def ngir bu nit bi amee bopp buy metti mën ko def ngir Yàlla musal ko ci mu tane bu àndee ak dogal Yàlla. Bu ko defee loolu nag mooy li ilaafi Qurayshin, moom lay jël dal di koy bind juróom-ñaari yoon, moom li ilaafi Quraysh. Bu koy bind nag su amee daa moo gën, maanaam su ko mënee bindee, bañ a bindee big feutre te bind ko daa moo gën. Su ko mënee bind ci àlliwa it moo gën. Su ko amul nag da koy bind ci këyit. Su ko bindee juróom-ñaari yoon yooyu nag ci àlliwa ba noppi, daf koy raxas ba mu set, mu dékk ko ci, maanaam bu koy raxas mu dékk ko ci benn bool bu set wala chaud, moo xam lu mu ko dékk daal, dugal àlliwa ci biir, raxas ko ba mu def saafara ndox, comme ndox yooyu ngay gis léeg-léeg rek dongay di ko joxe. Bu ko defee mu jël xorom def ko ci, di ko raxase boppam, maanaam tàkkusaan gi ak suy tëdd ak su xëyee. Loolu daal baax na lool ci bopp buy metti. Bu ko defee rek faaw rek incha allah bu soobee Yàlla mu gis maanaam ci njariñ bu ànd ak dogal Yàlla. Kon ñu yem foofu rek bu soobee Yàlla, jégul baat daam ne xaw naa su tuuti. Yal na Yàlla def jàmm ak salaam ci barke alquranul karim.